الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن الشيخ التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وجميع مقدمه وتلاميذه وتلامذته. ورضي الله عن حامل لواء الطريقة التجاني في قيد حياته الشيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه. Mbokku jullit ñi, mbokku ëttu kër Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, ñu ñëwaat suñu darsu Misbah bi nga xam ne ci moom lañ def ci Misbah TV, ci téere bu rëy bi, téere bi nga xam ne ci Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko liggéey ci tariqa bi, ci fiq tariqa bi. Ñu tolloon keroog ci darsu bu mujj bi ñuy mujj joxe, ñu ngi tolloon ci wazifa. Léegi nag dafa am beneen wazifa bu ñu war a jàngale tey. Moo tax mu ne kayfiyatul uxra hiya istigfaaru mi'ata marratin bi ma taxtaaru. Maanaam haadihi moo fi nekkoon, maanaam xabaru mubtada mun xadab la. Haadihi kayfiyatul uxra, maanaam wazifa liñ ca miinoon mooy nga def astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum 30 yoon, salaatul fatiha 50 yoon, laa ilaha illa allah 100 yoon, jawharatul kamal ñëw tege ci muy 12. Waaye nag dafa am beneen boo xam ne si moom la dañ cheikh daan bokk na ci tariix bi tamit, ci wasifa la bokk, moom lay bëgg a jàngale. Moo tax mu ne kayfiyatul uxra, am na beneen doxalin bu ñuy doxal ci wasifa. Hiya moom kayfiya boobu soo bëggee xam, al istixfaaru mooy da ngay def astaxfirullaha mi'ata marratin, 100 yoon. Xam nga fee da ngaa defoon astaxfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum 30 yoon, bii nag 100 yoon am na. Bi ma te la nga xam ne taxtaaru tànn nan ko. Wa misluhu kem loolu ci 100 fi daa salaatul fatiha, nga def ko ci salaatul fatiha. Nga def, dangaa defoon ci bële 50 salaatul fatiha, bii da ngay def 100 salaatul fatiha. Wa mi'ata ta'lilin, ak 200 laa ilaha illa allah. Fële da ngaa defoon 50 laa ilaha, 100 laa ilaha illa allah, fii da ngay def 200 laa ilaha, te loolu kenn folliwu ko nag. Indal fatixi fas aji ubbee ji, te mooy Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Cheikh na Tidiane dafa donn maamam Cheikh na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alfatixi la lima uxliqa. Cheikh nag donn ko ci maqaama, toog ci maqaamam tamit alfatixi lima uxliqa. Moom tamit day dafa donn maamam ci ilfatixi lima uxliqa. Day ubbi xolu jaamu Yàlla bi nga xam ne ci dafa tëju woon. Léegi nag dafa am wasifa mii ba léegi am na ñoo xam ne ci ca côté Maroc ci Sahara ba ñu ngi koy def, maanaam wasifa boo xam ne ci soo koy wasifa ci tariixa bi la bokk, ci xadarat wasifa boo xam ne sooy wasifa ci tariixa bi la bokk, waaye 100 astaxfirullah ngay def, 100 salaatu fatiha, 200 laa ilaaha illallah. Lu tax nag fii tudd fa jawharatu kamal? Parce que jawharatu kamal bokk ci yu soppeeku. Moo tax ñu bëri ci tariixa bi dañuy def erreur, dañuy jàpp ne jawharatu kamal dafa mujj wàcc, maanaam bokkutoon bu njëkk ci wasifa. Bu jawharatu kamal fu mu amul ci wasifa rek mënut a nekk wasifa. Da fekk ne bunt bi li muy jàngale mooy ni ñuy wasifa, te jawharatu kamal bokku ci yuñ soppi. Istixfaar bi soppeeku na, salaatu faatiha bi gis nga ko nekk na 100, laa ilaaha illallaah bi nekk na 200, te jawharatu kamal bi nag comme moom na mel nan ko bàyyi, moo tax kenn du ko tudd fii. Kon daal nga déggee ci la Cheikh Seydi Hadji Malick li muy jàngale fii ci tariixa bi, dafay jàngale na wasifa bii ñuy wasifa ci jàkka yi dañ koy def, mais am na beneen wasifa boo xam ne ci dañ koy def, te wasifa boobu tamit ci tariixa bi la bokk, te kenn folliwu ko ci biir tariixa bi. Mu ne wa haadihi kayfiyatul asliya wa xuffifat bi taalikal kayfiya.
Wa haadihi lii kayfiyatul asliya mooy doxalinu cosaan ba. Lii moo doon cosaan ci ba ñuy commencé di wasifa, mooy 100 astaghfirullah, 100 salaatu fatiha, 200 laa ilaha illallah, jawharatul kamal door ñëw. Wa xuffifat, ñu oyofal ko bi taalikal kayfiya ca boobe la wasifa. Mooy taalika nag lixmiraar moo ko indi. Wa tilka taalika wa zika zayka, loolu ismu ishaara la boo xam ne ci lixmiraar la ñëw. Taalika ismu ishaara la boo xam ne ci booba la lay firi. Moo tax mu ne wa haadihi lii ma la wax al kayfiyatu doxalin la wala yoonal la buñ doon yoonal al asliya bu ko cosaan moo doon cosaan. Waaye nag wa xufifat ñu oyofal ko, waxut wa xusifat de, kenn xasafu ko, kenn dindiwu ko, dañ koo oyofal. Bi taalikal kayfiya ci bii la ci bële nga xam ne ci mooy kayfiya asliya ba. Léegi soo demee ci Maroc ci soo côté Sahara bi, Cheikh Omar Fouti nii nettali Cheikh Amadou Khali Sukayri di wax ne am na ñu nekk ci Sahara ba léegi di def wasifa bii. Ba léegi wasifa bii tamit ku ko def am nga wasifa. Léegi nag góor gi daal di dugg nag ci xadaratul jumaa. Waxal na ne lan mooy wirdo, wax na lan mooy wasifa. Léegi nag muy dugg ci nag ci xadaratul jumaa. Wa minha bokk na ci wirdo al dikru al kalimatu al musharrafatu baada al asri jumaati. Bokk na ci laazim yi tudd baat bu tedd ba, baat bu ñuy wéetal ba gannaaw jullik takkusaanu ajjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu wax ci yowmal jumaa kenn xamoon nu mu toll. Gannaaw takkusaanu nag, takkusaan tamit la ca nekk ci nga xam ne ci moom nañu am na ñu ne mooy salaatu wusta, am na ñu ne mooy barab bi nga xam ne ci dañ ci nangu ñaan. Xadis yi ci ñëw ci bëri na loo xam ne ci soo demee ci Buxaari wala nga dem ci kii Hakimu Tirmisi lam ca wax, ay borom xam-xam yu bëri wax nañ ci li nga xam ne ci mooy ba'dal asri jumaatin, takkusaanu àjjuma la ca nekk ci ay doole wala gannaaw takkusaan la ca nekk ci ay doole ci wàllu nangu ñaan ak wàllu jaamu yàlla. Moo tax nag Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu taala anhu tariixam bii bokk ci dooley xam yàlla gi mu xam yàlla ak dooley leeru yonent bi nekk ci moom fees dell, nga xam ne ci lu nekk di rot ci xadara yàlla ba dana ko taataan moom Cheikh na Tijaani mu jaar ci moom. Loolu lay leeral jullit ñépp pour ñu bëgg jariñu. Cheikh ñëwut pour ay famille, dafa ñëw pour jullit ñépp tege ci yoon jariñu, naan ci leeru suñu borom yi subhaanahu wa taala. Te naan ci leeru suñu borom yi subhaanahu wa taala nag dafa am ay yoon ak ay waxtu ak ay mbir ak ay nattuwaay ak ay taataanukaay yoo xam ne ci moom ngay taataane ba mën a naan ci leer yooyu. Taataanukaay yooyu yëpp nag ak nattukaay yooyu yëpp yàlla ci coobareem da ko teg ci loxo Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu. Moo tax ku bëgg mos minal anwaarul ilahiya yoo xam ne ci du rax dara te leeru yàlla lay doon te dara du ci dugg lu ci bokkul, la budda nga ñëw ci ëtt Cheikh na Tijaani Chérif. Cheikh nandal la, donte nag ku naan moo la naanal, ku nandal ku nandalu rek amul, ñëpp Cheikh moo leen nandal. Léegi nag xadara jumaa ngoog, bisu ajuma ngoog la ca yonent bi wax xayru yawmin talaat fi shamsu yawmal jumaati, li bis yi gën ci bis yi jant bi di ci fenk mooy bisu ajuma, ndax ci leen dugal yonent yàlla aadama biir aljanna, ci leen ko génnee biir aljanna. Nga déggee ci ne dugal gi xéewal la, waaye génnee gin ko génnee aljanna tamit xéewal la. Beneen bi lan moo waral dalil bi nga xam ne ci mooy tegu ci xadratul jumaa, ndax Cheikh na Tijaani nee na radiallahu taala anhu lépp loo leen dégg ma maa ko wax te moom du wax lu mu wax maama ma ko wax te maama wa ma yantiqu anil hawa, nee na na ngeen ko peese ci balaatu sharia aw quran ak sunna. Kon soo demee ci suuratu jumaa La fa Yàlla wax mooy suñu noddee yawmal jumaati, na ngeen lagg gaaw dem wuy ji suñu borom subhaanahu wa taala. Soo leen jógee ci julli ga ngeen sëlmal, na ngeen tasaaroo ci kaw suuf, ku nekk uti lu mu yóbbu këram. Gannaaw loolu nag, wazkurullaha zikran kathira laallakum tuflixuuna, foofu la xadra duggee. Iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wazkurullaha zikran kathiran laallakum tuflixuun. Loolu nag mooy dëgg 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 xadratu jumaa. Wa raaciyanna dikrana almaaluuma fi yawmi jumaatin takuna alima. Sa Seydi Haaji Maalik radiyallahu taala anhu nee na wa raaciyanna, na nga sàmm, noonu tawkiid shadid la indi, na nga sàmmanteeg zikrana, suñu zikar yi, almaaluma, badi bu ñu xam, te mooy na nga sàmmante moom fi yawmil jumaati, ci bisu ajuma. Soo ko defee takkun da nga nekk alima. Ay soo demee si Haaji Maalik moo ko toral boppam, ay aarifan billahi, ku bëgg xam Yàlla, xam Yàlla gu raxul dara. Sa Seydi Haaji Maalik na nga sàmmanteeg di xadaratu juma ci takkusaanu ajuma, ndax xadaratu juma mboolem ku ñuy fal ci tariixa bi di la yéege ci ay maqaama, di la yéege ci ay martaba, ñu ngi lay falee ci xadaratul juma. Mboolem ku ñuy folle tamit ci xadaratu juma la ñuy lan lay follee. Moo tax xadaratu juma kenn du ko foyee. Koo gis muy foyee tariixa bi ci wàllu wirdo wala wàllu xadaratu juma wàllu wasifa, kooku xamul tariixa bi li ko tax a jóg. Tariixa bi du affaire famille, du affaire pour noos, fo affaire pour Yàlla la. Te Yàlla nag kenn ku ko moom amul. Ku bëgg jariñu suñu borom subhanahu wa taala, yaay def la ci wax ci jëf. Suñu borom nag dafa wéet ci jëmam wéetaay boo xam ne ci kenn kenn du ko wéetale. Yàlla moom lem santaane nan ko def rek. Moo tax nag sa Seydi Haaji Maalik nag di la di dimbale nit ñi, nee na bul di gis kenn kuy foyee xadara ba tax nga di ko toppandoo ci loolu. Yow taalibe cheikh bi, fu tàkkusaanu àjjuma jotee na nga bàyyi mbooleem looloon def, nga fexe teewe xadaratu juma boobu noonu. Soo koy defee nee na da nga xam Yàlla. Aarifan billaahi moom lañ bëgg, ndax soo munta, soo xamul Yàlla doo mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Allah ala kulli xaali nag soo bëggee xam Yàlla nag, Seex Seydi Haaji Maalik nee na nga taqoo di dem di teewe xadaratu juma ca waxtu wa, di am une heure de temps jëm kaw. Tariixa bi ñëwul pour fo, ñëwul pour famille, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Te loolu bokk na ci tey li nga xam ne ci mi ngi naax saaya tariixa bi. Tariixa bi au lieu que ñu xam ne tariixa bi pour jëfandiku la, waaye dañ koy yóbbu ci ay kër ak ay kër diw ak ay kër nangam, te loolu bokk na ci li nga xam ne dafay naax saaya tariixa bi. Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu moom day santaanewul loolu, doxalul loolu, muxaddam yi ñu ko taroon tamit doxalul loolu. Mag ñi fi nekkoon ñépp kenn daawu leen jiitu ca mbalaan ma, kenn ñoo koy tijji ñoo koy tëj. Wala yaqra'una, na jàng alwaaxidu kenn baada asratin gannaaw takkusaanu, gannaaw julli takkusaanu ajuma, fi yawmil jumaati, ci bisu ajuma, fi bi kulli asrin, ci bépp jamono, bépp jamono bu mu mën di doon rek. Seex Seydi Haaji Maalik nee na amuloo droit ñàkk a teewe mbalaanu wasifa, lu dul ngànt nag. Te ngànt moom sharia moo koy rëdd, mooy da ngaa feebar wala da ngaa tukki, tukki boo xam ne ci mënuloo xadara, wala leneen loo xam ne ci gàllankoor la, wala sa waajur feebar boo xam ne ci yaa ko war a taxaw. Nee na nag wala yaqra'u, na jàng nag alwaaxidu kenn baada asrin, gannaaw takkusaanu ajuma, fi yawmil jumaati, ci takkusaan ci bisu ajuma, bi kulli asrin, ci bépp jamono, kalimata laa ilaha illa allah. Fekkee ne nag yow kenn nga, kenn nit kuy war a xadara, ne na ngay bàyyi, na nga def sa xadara gannaaw takkusaanu ajuma, nga jàng laa ilaha illa allah aw allah allah, kilayhima, kum ci ñoom ñaar, te mooy laa ilaha illa allah ak allah allah, rawaw soro nan ko jëlee ko ci Cheikh na Tijaani yi. Nga déggee ci ne bëri na kon dàq na ñiy wax ne Seydi Hadji Malick moo fi indi allah. Seydi Hadji Malick indiwu fi allah.
Ñaari yëpp dafa bokk ci li ñuy jëfandikoo ci tariixa bi. Donte da ngay gis nag ay kilifa, ay ñu askanele ci ay ponkali tariixa bi yoo xam ne duñ def allah allah. Loolu dàqante wutoon nag allah allah dafa bokk ci lu ñu solo ci tariixa bi. Cheikh na Tijaani daan ko jëfandikoo ba ci saxaabaam yi. Moo tax mu ne kilayhima kum ci ñoom ñaata mooy laa ilaha illa allah aw allah allah rawaw solo nan ko jëlee ko ci Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu taala anhu. Laa ilaha illa allah nag li muy foor foor, yow laa ilaha illa allah soo ci dox fi mu la yóbbu mooy ci Allah, parce que laa ilaha illallah pour mu mën laa jariñ laa budda nga ak ci Allah, parce que soo ne laa ilaha waxu ko dara, laa budda nga ne illa allah, Allah googu nag lan soxla, parce que laa ilaha illallah li muy foor foor Allah moo ko ëpp doole. Moo tax nag kazalika nii albat u commencé ga, su la neexee ci commencement bi nga def laa ilaha illallah, bil itmaami ba sa matal ga nga def laa ilaha illallah, wala wal xatmu nga tëjee bil ifraadi ca wéetal ga, te mooy allah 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 sahtimaamin ngay boroomu yitte. Day fekk booba ak nga ci xaal boo xam ne ci su allah allah soo fay dugg day nekk fokk ne booba sa xol bi yëg na ci xaal ci laa ilaha illallah boo xam ne dootoo taxawate. Moo tax soo demee ci tariqatul xalwati yi ñoom dañuy jóg taxaw, daanaka dañuy fecc sax su duggee ci allah allah. Moo tax mool xat mu nga tëjee bil ifraadi ca wéetal ga, te mooy allah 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 zahtimaamin ngay boroom ak yitte. Yitte nag waxoon yitte te fekk na booba sa xol bi yitte woon na Yàlla, ndax jaar nga ci laa ilaaha illallaah ba sa xol bi yëngantu na, fudd na. Soo duggee ci allah allah nag day gën a tàkk. Te loolu mooy tërbiya, jëmmi tërbiya tarixa bi, laa ilaha illallah, allah allah allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis, bisu penc du taxaw mukk fii yeeg am na ñuy wax allah allah. Kon taalibe cheikh yi bokk na ci ñi nga xam ne ci ñoom ñooy tax bisu penc du taxaw. Léegi nag wal yaqra wa yaqra'u na jàng, waaye dun kenn la la waxoon. Lan lay kenn di jàng? Mun a alfan 1000. Fekkee yow kese, yow benn nit ki yaa am ngantal ñàkk mën a dem ca mbooloo ma ba tax tey nga war a wasifa, war a xadaratu jumaa yow kenn, nan nga koy defee? Nee na ngay def alfan li sittati miatin, 1600. Loolu nag mooy li ñuy solo jëlee ko ci Cheikh Ahmadul Ghali. Cheikh Omar indi ko solo ko ci Cheikh Ahmadul Ghali Sharif radiallahu taala anhu. Wa yaqra'u nag na jàng, wa taqra'u dana jàng jamaatun mbooloo, fekkee mbooloo la nag, bi dooni addin, min dooni addin, ci lu dul lim. Mbooloo du lim, mbooloo ci xadara du lim. Am na nag ñuy lim, mais loolu wéru ci tarixa bi. Li wér ci tarixa bi mooy mbooloo du lim ci biir xadara. Moo sax saaj may ne wa tuqra'u wa taqra'u dana jàng jamaatun mbooloo nag min duni adin, ci lu lim boo xam ne yuqra'u def na ko boole, doo wax def na ko jàng de, def na ko boole. Ci luxa xaraa day firi boole. Xara al maau alal xawdi mooy ndox mi dajee na ci déeg bi. Ah, moo tax iqra bëri ay coow. Soo demee ci nit Yàlla yi, iqra kulla shay'in lañu wax. Waaw, aarifina billahi yi nga xam ne dañoo mos ci pii Yàlla bi, xam ni suñu borom subhaanahu wa taala, ñoom xam nañ suñu borom nan lay kànnangee ak nan lay waxee. Moo tax mu ne Seex Seydi Hadji Maalik nee na kenn day jàng 1600. Wa taqraw na jàng na jamaatun, fekkee mbooloo na, min duuni addin, ci lu lim, yuqra boo xam def na ko boole. Góor gi ne daana nag wat tarabat min hauna aqwaalu lada shuyuuqi fabxasanna ma qaalu. Wat tarabat baj baji na, baj baji mooy wax yi bëri na, min hauna ci lii ma wax wala ci fii ci xaadara kenn nit, aqwaalun ay wax, lada shuyuuqi fa sëriñ si, fabxasanna na nga gëstu, maa ca la nga xam ne qaalu wax nan ko. Wal baadu ñenn ñi lam yuxat limun ko. Am na ñu ne ñoom limun ko, Lam yuxad dayo, amul dayo. Yaa mën naanu yow naddi waa koon yi. Wa baadu ñenn ñi lam yuxat limun ko. Yaa mën naanu yow mi nga xam ne ci yaay naddi waa koon bi. Waaw, am na ñu ne téere bi dafa am bayit bu mu tëb. Am na ñu ne alfan junni kese ngay jàng ci xadara du jumaa. Sooy xadara junni rek ngay jàng ci laa ilaha illallah ak allah wala allah allah. Am na ñu ne wa mi ataani, am na ñu ne junni ak 200 ngay jàng. Alfan faqat wa mi ataani boo xam ne ci yat ba waa tat ba waa da ko topp. Li alfin qawlu baadihimu bilamtinaan mooy lenn ci ñenn ci borom wax yi. Am na ñu ne junni la, am na ñu ne junni 200, am na ñu ne junni 600. Loolu mooy wax ji. Beneen lu yées junni nag amul. Dégg nga wax bi? Am na ñu ne junni ngay jàng, am na ñu ne junni 600, am na ñu ne junni 200. Waaye nag soo seetloo junni 600 bi, wasifa yi soo leen boolee seen lim ak xadarati jumaa ak wasifa yi ngay wasifa tey suba ngoon ak wirdu bi ngay wirdo, soo ko boolee ci bis bi yépp junni la lay jox ak 600. Moo tax secret bu garaaw la. Ah, wa baadu moo tax nag mu ne ba mu ñëwee ne ba fii nag mu ne wa baadu ñeneen ñi nag lam yaxat limun ko yam mën naanu yow nadd waa kon ci tur Yàlla yi la bokk. Faxfira na Yàlla nga jéggal donte na ñëwul ci asmaa la asmaa yi lanaa ñeel na dunuubana suñu bakkaar yaa xannaanu yow daniiru waa kon bi tamay suñu borom subhaanahu wa taala. Musalliyan mustaghfiran min awalu thalathata maratin wa za mu awalu. Kon mën nañoo taxawee noonu ba beneen yoon ñu continuer ci dars bi incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل